Gambia. Bu ñu réeroo, bu ñu xaajoo, one love, one love. Sénégambia.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, yéen a xam foo la ñuy seetaanee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci seen chaîne préférée, seen chaîne bu bees pour ñi nga xamante ni xamuñu ko, muy CNI, donc CNE pour tamit ñeneen ñi. Di leen ci dalal ak jàmm ak salaam. Waaye tey nag bëgg nañ am ak yéen waxtaan, ñu gën a xam lan moo waral ñu taxawal kër gi nga xamante ni rek, ni ma leen ko waxee ci interview yoo xamante ni di jot ngeen ko seetaan wala di ngeen ko seetaani, incha Allah. Ñu fas yéene di seeti képp koo xamante ni rek jàpp nañ ni bu ñu waxtaanee moom dina am njëriñ. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi dox ci actualité, moo xam artiste nga, moo xam politicien nga, moo xam homme d'affaires nga, moo xam ci lan ngay yëngu, waaye bu ñu nammee toog ak yow, waxtaan ak yow rek, incha Allah dinañ ko def ci chaîne bii di CNI. Ki ko taxawal mu toog sama wet, ñu fas yéene ko nuyu, dalal ko, waxtaan ak moom, xam lan moo waral mu daal di rek sumb li ni mel, lan la si namm it, lan la ci bëgg def. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee tey fii ci CNI. Donc maa ngi lay nuyu, Ibou.
Waaw, maa ngi la fay, suma sister Rose, di wax daal ne jërëjëf si dalal bi tamit, am na solo te kontaan nañ ci torop.
Ñëpp bëggoon xam lan moo waral nga taxawal CNI, parce que dañ la daan dégg ci yeneen facette, mais li tax nga daal di bëgg jël rek initiative ne bi pa channel laay daal di taxawal?
Waaw, parce que initiative bi yëpp mooy comme ni nga ko waxee, fi ñu dooree la si lépp dafa ëmb showbiz. So fi ñu dooree dem nañ bi nga xam ne foog nañ ne tamit war nañoo mën a taxawal suñ channel, ndigte li ñoo liggéey tamit dafa ànd ak moom. So loolu yëpp pour mën a njukkal suñ nit ñi, so moo tax daal ñu taxawal ko.
Ci biir njukkal boobu laay taxaw, ndax ñu tollu jamono boo xamante ni ñu bari ñu ngi taxawal ay channel, waaye gis nañ ni ku nekk ak na nga koy doxalee, ku nekk ak na nga koy utiliser, ku nekk ak la ngay joxe, ku nekk ak la ngay fësal. Yow nga préféré ne danga ciy delloo njukkal, mu mel ni jàngale nga ci gën a namm que topp li nga xamante ni mooy buzz bi.
Waa, dëgg la, because mooy si connecting boobu noonu benn tey, comme suñ ko bëggee yaatal, connecting our community. So community, comme ni ma ko mën a faram-fàccaa si olof, mooy askan. Tey dafa boole askan yi, mu mel ni comme diggante Gambie ak Sénégal dina leen boole. Pare boo ñëwee ci mbirum xeet, dina boole xeet bi, tukuróor bi, joolaa bi, séeréer bi, pël bi, pour wane ne ñëpp dañ war a jàppoo, booloo, so ñu liggéey together. So moo tax daal ñun suñ jubluwaay bi daal loolu la daal, pour promote daal, njukkal suñ nit ñi. So amul nag frontière. Waaw, comme ni nga ko waxee, artistes yi, naka la tuddati, businessmen si, politiciens si. So loolu kon wane na ne tur bi uyu na boromam.
Aji ñoo ko déggandoo, tur bi wuyu na boromam. Waaye tey tamit, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan? Ndax defe naa bu ñu nee channel tamit xam ni abonnement moo ko yor, bu ñu nee channel tamit xam ni vue yi moo ko yor. Donc ñoom ñi nga xamante ni fas yéene nañ ñëw bokk ak ñun liggéey bi, ñëw di sottante ñun xalaat, ndax du ñàkk yenn saa yi tamit dinañ leen bàyyi ñu wax seen bëgg-bëgg ak seeni xalaat. Tey ban message nga leen di lancé?
Waaw, message bi ma leen a lancé mooy ne rek na ñëpp abonné, mooy nañ subscribe comme niñ ko doon defee. Am na vidéo buñ defoon sax pour di wane ne pour nit ñi tam ñu subscribe, because loolu tam bokk na si li ñoo dooleel. Dina tax tamit message bi ak jàngale ak jànga bi nga xamante ne moom la ñoo def si channel bi dina mun a tasaaroo ba àgg si kër ñëpp, àgg si biir néegi ñëpp. So ñu ngi ñaan daal na ci ñëpp jàpp tamit, mbiri Gambie ak Sénégal la ak àdduna si yëpp. So loolu daal mooy woon message bi nga xamante ne moom lañ bugg a lancé.
CNI, CNN bu leen neexee, muy channel bi nga xamante ni bu bees tàkk la daal di ñëw. Seen kër la, seen yëf la, yéen a si mën jàpp, ñun ak yéen la, ndax lépp luñ ciy def bu soobee Yàlla pour dab seen bànneex la, pour jox leen information bu góor la, waaye it pour bañ dara rëcc leen ci seen country, surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew, diggante Gambie ba Sénégal, dara du leen rëcc. Dégg ngeen ni mu ko waxee, boole ñëpp nekk benn, boole xeet yëpp nekk benn, waaye it jàmm sax fi, jàmm naat fi, yéen tamit ngeen am jàmm, ñun tamit ñu am jàmm. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen dem abonné, subscribe ci li nga xamante ni mooy
CNE. Di la jaajëfal yow tamit, Di la jaajëfal bu baax si liggéey bu rafet bi nga def yow tamit. So lii wone na benn tey rek tur bi, because connect na kon. Waaw, soo jógee Sénégal ñëw Gambie, kon connect nañ community bi ba pare. So di wax rek ne yal na ci Yàlla def jàmm rek, fiñ bugg a àgga ñu àgga fa jàmm ci barke Nabi Mustafa. Jërëjëf, salaamaaleykum.
Sénégal ak Gambia.